TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ci kaw loolu nag, ndaje bii ñu def, responsable politique yi nekk ci département de Mbacké, ñi nekk Touba, ñi nekk Mbacké ak ñi nekk ci 14 commune yi nekk ci département de Mbacké ñoo daje fii ngir def waxtaan ci tolluwaayu situation politique bu réew mi. Ndax kii nga xamante mooy sunu candidat, le président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, dafa nekk koo xamante bi ni kenn nattableetul liggéeyam ci Sénégal ak taxaw gum taxaw population bi ak les Sénégalais de manière globale. Ñu gis ni nag ci jamono yi ñu toll, ay nit dañuy génn di wax ay wax yu tegguniwul jëme ko ci jëmmam ji. Ñu gis fan yi complot buñ ko complot ngir jéem a yàq image am, ngir jéem ko diaboliser ak population sénégalaise bi. Ñu jóg nag, ñun responsable yi, ni leen def faire face ak ñooñu noonu, ndax ñooñu ñi nekk seen ginnaaw xam nañ leen, te ñooñu buñ amoon fit ñoom ñooy génn wax. Ndax président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafa nekk ci yoon di dox di dem, ñooñu mënuñ koo fakastal. Ñooñu nag du moom mooy génn di wax ak ñoom, waaye ñun responsable politique yi dinañ génn démasquer leen, xam ni seen ay intérêt crypto personnel moo leen mënee pour ñuy nuire l'image de Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, mais mënuñu ko, dañuy perdre seen temps. Ñeneen ñi li leen yitteel mooy dañu bëgg buzz ba tax ñuy génn di wax ci moom, di ko sosal, di wax loo xam te bi ni méngoo na ak dëgg. Mën nañ ci citer kaawu benn chroniqueur bu génn fan yi di dal ci jëmmam ji, di wax wax yoo xamante la mu wax lépp dafa méngoo di ak dëgg, ndax la mu wax dara du ci dëgg. Dafa trahir président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci benn consensus bi ñu amoon, muy génn di sos ba organiser ab complot ci benn émission boo xamante bi ni président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly jox gu mu jox cëri sénégalais yi ak respecté gu mu respecté les sénégalais moo tax muy dem di wuyu ci émission boobu. Waaye kam fa doon fekk muy un certain Mara Niass du nawleem, du moroomam, ndax président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly chef de parti la, chef religieux la, candidat la à l'élection présidentielle. Kon nag Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niasso dañuy perdre seen temps, ndax kii ñuy waxal du seen moroom, du seen mappandoo, bokkul ak ñoom école sax bay bokk ak ñoom classe, ndax président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly amul seen jot. Yitteem mooy taxawulee sénégalais, yitteem mooy jafe-jafe yi askanu département de Mbacké nekk mu génn leen ci. Kon ñoom suñu bëggee buzz nañ dem feneen, suñu bëggee lu ñuy wax nag incha allah dinañ def face ak ñoom, xam ni loolu ñuy dundee muy média bi di war di sosal ay gor, di wax ñoo xam ne duñ seen moroom, naw la woon, dañ ko arrêté wala suñ ko arrêté wu dinañ def ñoom ak face sur le terrain, parce que ñoo ñoom ñoo bokk terrain. Beneen bi mooy gis nañ ñoo xam ne c'est des politiciens yuy nëbbutu di wër di teg ay tuuma ci président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly te xamaluñ ko dara, parce que gis nañ ñu koy diaboliser di yàq deram, te ku ne xam na ni président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yitteem mooy jiite Sénégal, développer Sénégal, génne Sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu nekk. Moom loolu mooy bëgg-bëggam, waaye nekku fi di tontonteeg ay nit yu tekkiwul dara. Kon loolu na ko Sénégal yépp xam ni bëgg-bëggam loolu la. Bëgg-bëggam mooy Sénégal nekk état de droit, sénégalais yépp nekk au même pied d'égalité. Beneen bi, gis nañ koo xante bi ni ñu koy wax Serigne Assane Mbacké, dañ koy citer nommément, dafa génn ci benn site internet di wax ay wax yu teggundiwul ci deru le président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Ñuy wax ni kàddu yooyu mu doon wax yépp dara nekku ci dëgg, lépp ay nar la ak ay sos. Ndax ku xam président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di nga xam fulaam, di nga xam faydaam, di nga xam jomam, di nga xam bëgg réew mi, di nga xam ak dëggoom. Kon loolu mu doon wax lépp Dara nekku ci dëgg, ay sos la, ay nar la pour jaxase ak Sénégalais yi, mais mënulu ko dara. Ma koy wax nag ni na arrêté, parce que bu arrêté wul, ñu li ñu xam dafa bari, parce que fii la ñu nekk ci département bi, xam ñiy dund ci politique ak ñi nga xamante bi dañuy jariñ askan wi. Président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, bëgg-bëggam mooy servir la population du Sénégal. Bañ na ko ba mouvement Nekkal fi Askan Wi, au service du peuple mooy devise bi. Kon wuute na ak koo xamante bi ni da ngay làqutu, di nëbbutu, di dunde politique, di dund ci ay deal, di dund ci ay ger. Kon jàpp nañ ni kooku nekkul ak maasam, nekkul moroomam, nekkul mappandoom. Ndax président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, buñ koy concurrencer, nañ ko concurrencer ci li muy def ci lu baax ci dëkk bi. Inondation yaa ngi fi. Bi mu ñëwee, kan la population Touba gis? Kan la Sénégalais yi gis? Daara yaa ngi fi, kan la ñu gis? Jàkka yaa ngi fi, kan moo fa yóbbu ay tonnes ciment? Bi Covid 19 duggee, kan la ñu gis? Président Cheikh Abdou Mbacké Bara la ñu gis. Kon nag ñooñu nañu xam ni du seen moroom. Moom day jariñ population bi, il est au service du peuple, mais deful politique ci ay chantage, ci wut lu ñu def seen poche, ci jënd ay oto, jënd ay kër. Ndax ba liggéey jotee, dafa demoon liggéey, ñëw yor alalam di jariñ Sénégalais yi, mais dundewul ñàkku Sénégalais yi. Ñuy wax ni président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nekkul seen morom, nañ ko bàyyi tout tranquille, nañu ko bàyyi, c'est notre candidat à l'élection présidentielle. Moom la ñuy déglu ci élection yi ñu jëm. Su fekkee dañuy reprendre les élections, moom mooy sunu candidat. Te képp koo xamante moom mooy candidat, ñun mooy nekk sunu candidat. Benn candidat lañ am, muy président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Fu mu ñu xooloo, foofu la ñuy xool. Ku mu joxoñ, kooku la ñuy àndal. Ku mu wax jàppale leen ko, kooku la ñuy jàppale. Te président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ku mu àndal di nga gagné département de Mbacké. Ku bëgg a jot ci réew mi, di nga wax ak moom. 19 candidats yi nga xamante bi ni ñoom ñooñ validé, ku bëgg a jot ci réew mi, di nga wax ak le président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, parce que mooy le patron du département de Mbacké. Te daf ko confirmer, parce que moom moo fi nekk un seul opposant bu am deux mandats Assemblée nationale te nekk opposition. Kon loolu mérite la. Actuellement benn bëgg-bëgg la am, muy jiite le Sénégal. Kon nag ñooñu di wax, nañu xam ni moom du seen moroom. Beneen bi may ñëw ci ñi nga xam tamit c'est des éléments de Pastef, dañu leen citer nommément. Cheikh Abdou Bara Dolly, c'est pas votre adversaire, du seen noon. Président Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, 2019, 2018, ba muy nekk assemblée di jàppale Ousmane Sonko, di ànd ak Ousmane Sonko di liggéey, booba ñii fi nekk ci département bi di wax xamuñu leen woon fu ñu nekkoon. Ñooñu dañu leen a créer. Moom nag dafa liggéey ci politique ba yegg si fii mu yegg si. Kon du moroomam. Ay député yoo xamante bi dañ leen di dicté: voté leen ngeen voté, bu leen voté du ma voté. Ndax Cheikh Abdou Bara Dolly dafa am autonomie ci li muy def. Moom toujours ci côté askan wi la ne. Bi nga xamante bi ni dugal nañ commission d'enquête parlementaire, dafa ànd ci commission d'enquête parlementaire bi, parce que moom député la, askan wi la fi nekkal. Waaye bi ñu demee Assemblée nationale ba war a def seen ay pexe pour bëgg a nasaxal démocratie, pour bëgg a nasaxal Sénégal, dafa taxaw féete ci côté population bi. Parce que bi ñu waxee ne dañuy reporter loi, assemblée loi bi, reporter élection yi, moom dafa voté contre, parce que population Sénégal loolu lañ bëgg, ñuy organiser élection le 25 février. Kon muy wax ni département de Mbacké, président Cheikh Abdou Bara Dolly en tant que seen représentant du peuple, toujours mi ngi ci côté population bi. Ndax benn Sénégalais bëggul ñu reporter élection yi, malgré que groupe parlementaire bi ñu bokk ñoo porté le projet de loi, mais moom daf ko rejeté, voté contre, parce que population bi dañu bëgg ñu tenir élection yi le 25 février. Kon nag moom député bu indépendant, du député bu benn leader politique di dicté. Ndax bëgg indépendance moom moo tax mu créer mouvement, am autonomie, nekk ci di liggéey ak ay gor yoo xamante bi ni dañu am seen dignité, am seen personnalité, bëgg a servir li nga xamante moom mooy seen population. May jeexal nag di wax ni waa département de Mbacké dañu gën a takkuwaat, ndax ki ñu am Sénégal gi yépp moom la ñu bëgg.
Ndax moom dafay wax ni dëkk bu sell bii di Touba, ndigalu Sëriñ Mountakha yuñ fi mës a joxe, moom moo koy njëkk a jëfe. Ndax tey jii bu ko sëriñ bi ne woon bàyyi sa député, sa mandat député assemblée nationale, du ko yeggale, parce que moom mooy avocat département de Mbacké, moo leen di waxal, moo leen di joytul bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, moom la ñuy gis. Kon nag may wax rek, ñooñu noonu nga xam tey ci jamono yii dañ leen a yónni, ñu ne ci réseaux sociaux yi, ne ci plateau télé yi, di wax ci moom, di ko sosal, nañu xam du seen moroom. Nañ ko arrêté nag, sinon responsable yii nii danañ mobiliser faire face ak ñoom, te yaakaar naa pare ngeen pour loolu. Kon nag maa ngi leen di alerter, ñu xam nañ ko arrêté nu mu gën a gaawee, sinon dinañ dem ak ñoom foo xamante ni vitesse supérieure la ñuy egg ak ñoom.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.